حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن حاموا سراحا لإحياء الجنات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu te dina seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér te mottali ay yéenam ci sëriñ bi te ñaan ko ak moom. Di siyaar ak a ñaanal sëriñ Mor Fati, xalifa Cheikh Sidi El Muxtaar maam Cheikh Anta, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Sidi El Muxtaar yépp. Di beral am nuyoo ak siyaara Cheikh Abdul Qadir Mbakke mi nga xam ne moo toogee jotaayu Sëriñ Moodu Maamun, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér, moom ak rakam Cheikh Abou Mouhamad ak mbooleem njabootuk Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta gépp. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo nekk fi sunu kanam, ñu di ci fàttalikoo ak a ñaanal Cheikh Sidi El Muxtaar, muy bis boo xam ne bisu mbégte la, boo xam ne jàpp naa ne mooy xew bi gën a rëy, màggal gi njëkk a màggal ci yoonu murit, manees na ko wax, ndax mooy ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi jóge na ci géej gi ba kenn ku ci nekk bëggoon booba namm ko lool ci bëgg koo gis wala bëgg mu dem sa kër, Yàlla dogal mu tànnal boppam Daaru Salaam ginnaaw bi mu jógee Sanusi, dem ca rakkab ju tedd joojee nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar, mu nekkoon événement bu rëy rëy boo xam ne kenn du ko fàtte. Boobee nag la wax nañ ne ca la Cheikh Sidil Muxtaar wax sëñ Modou Mamoun ne ko am nga sa bis. Ginnaaw bi nag, ginnaaw bi nga xam ne maam Cheikh Anta jógee na Ségou, wax nañ ne defaat na ko fi at yim ko fi defaat bëriwut, dal di wuy ji borom Cheikh Modou Mamoun nag continuer loolu. Loolee ba léegi ni moom la ñuy fàttaliku. Cheikh Sidil Muxtaar di kenn ci sëriñ bi, di ko xam ne doomi bàjjanama, doomi bàjjani sëñ bee, di doomi baayam, di nijaayam, ñett yëpp am na, ñetti cër yëpp am na ko ci sëñ bi. Ndax xam nga waajuram bu góor mooy sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali moom maam Balla Aysa, moom maam Maharam mooy waajuram, foofu mook sëñ bi ñoo ko bokk. Waaye bu dee wetam, wetu waajuram bu jigéen, soxna Astawaalo Mbakke la tudd, gën a siiwee ci maam Anta Njaay Mbakke, waaye soxna Astawaalo Mbakke mooy turam. Soxna Astawaalo Mbakke moom mii Ibrahima Awa Ñang moo ko jur, Ibrahima Awa Ñang moom maaram. Xam nga kon boo xoolee Ibrahima Awa Ñang mooy tolloog maam Balla Aysa, ni magi maam Balla Aysa. Ak maam Balla Aysa mooy caatum maam maaram. Maam Balla Aysa ak Ibrahima Awa Ñang ñoo bokk baay. Maam Balla Aysa jur sëñ Mor, maam Ibrahima Awa Ñang jur soxna Anta Njaay. Kon wet googu maam Cheikh Anta ñaari wetam ñoo tolloo foofu. Léegi nag bu dee sëñ bi nag ca wet ga mi nga xam ne comme wet googu kon sëñ bi soxna Anta Njaay bàjjanam la ci doon. Bu dee ca wetu soxna Jaara ga nag, nga xam ne da nga naan soxna Cheikhul Xadim, soxna Jaaratullahi, daal ne soxna Astawaalo Mbakke, daal ne Ahmadu soxna Buso. Kon Ahmadu soxna Buso mooy tolloog Ibrahima Awa Ñang. Bu dee ca wet googee kon maam Cheikh Anta soxna Jaara lay tollool. Kon wet googu nijaay la ci doon ci sëñ bi. Waaye nag loolee lépp xoolu ko woon, moom lam doon xool ci sëñ bi mooy ak taalibe. Mu nekk koo xam ne ku teel a bëgg sëriñ bi lool la, ndax bi nga xamee ne mat naa dal jàng, moom mi ngi gën a àdduna ci atum 1866, am na ñu wax 64, 65, waaye 66 ji moo gën a siiw, ndax maam Thierno tuuti la ko magee. Bi nga xamee ne waajuram boole na leen moom ak maam Thierno, yóbbu leen ci ku ñuy wax Serigne Ñang, te ñu wax ne daara ja ma nga nekkoon fële ci, mi ngi nekkoon dëkk bi ci yoonu Ndakaaru, ci diggante Barñi, waaw, mu ngoog, waaw, foofu ci Barñi, foofu la daara ja nekkoon. Bi nga xamee ne yóbbu na leen foofu, wax nañ ne maam Cheikh Anta su ma juumu 5 fan la fa am, daal di wax ne foo xam ne buñ ko fa yóbbee du mën a gis Sëñ Tuubaa, mënu faa toog. Daal di génn nag ngir wut pexe moom delloo fa sëñ bi. Far Yàlla dogal mu réer, naar yi for ko foofu, Yóbbu ko, doon bëggoon koo jaay ca yoonu Murtani ba. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na ñu yóbbu ko di ko jaay ne ab jaam la, moom ci boppam moo leen waxal ne du ma jaam, man doomi Xaadi Mor Anta Sali laa. Waaw, sama mag laa doon wër, gisuma ko. Ñii farma ñu ne fekk boobu sëñ Mor Anta Sali yónnee woon na fa doon ko wërlu ak bind ci ay lettre yu mel noonu. Bi nga xamee ne nag sëñ Mor dellu na ci sëñ Mor, sëñ Mor ne ko: Cheikh de, yow da ngay doomi soxna te ñi la seq ñëpp ay jàngkat lañ, dama bëgg nag kon nga jàng, ndax boo jàngut da ngay gàlle. Mu wax ne ngir loolu lépp nag, maanaam teel a wane ak cofeelam ci sëñ bi, ndax boobu dara xewagut. Waaye moom Yàlla dogal dafa gimmi rek, suñ borom xirtal ko ci bëgg sëriñ bi lool ba am ci moom sago. Muy continuer loolu, continuer loolu ba wax nañ ne bu sëñ bi daa génn ca jamono yooya, bu sëñ bi yéegee ci fas wi, day laxas genn fas wi ngir takk ci loxo bi, ngir mën a topp ci ginnaaw sëñ bi di daw, di daw. Ngir loolu lépp ngir bëgg sëñ bi rek. Bi nga xamee ne am na bis boo xam ne nag mag ña, magi kër ga daje ci ñenn ñi wax ne Cheikh mi daal ku ñu war a wax ak moom, daal ne dañuy wax ak moom, wax ko ne ko yow kii nga xam ne yow, ci niñ ko mën a waxee, ndax ñu bari dañuy faral di wax ne sëñ Soxna Anta Ndiaye Mbacke moo fi indi Soxna Jaara. Leeral ko yu mel noonu yépp nag ba àggal, ne ko nag, lu tax nga koy topp, kii nga xam ne sa nangam nangam la, lu tax nga topp ko? Muy leen jaral na ma. Fekk boobu biñ koy wax boobu sëñ bi ma nga taxaw ne le, waaye mi ngi woon ci kaw fas bi. Mu ñëwee, sëñ bi laaj ko lu ñu la doon wax, mu leeral ko lam leen doon wax. Sëñ bi wax ko loo leen tontu. Dañoo wax ne sax sëñ bi dafa wàcc, mel ne lu ko sës ci fas wi, wax ko ne ko bañ la waxee loolu loo leen tontu? Mu ne ko demal leen, jaral na ma. Sëñ bi ne ko loolu la boo ko waxutoon, boo waxoon leneen lu dul loolu, suub diggante fii la yem tey, ndax kenn ku ne booy topp mbir da la jaral. Man li may daj sallallahu alayhi wasallam ak lu ma li ma taxaw lépp damaa jaral. Kon nag gannaaw jaral la, danañ mën a ànd. Kon mu nekk koo xam ne ku teel a ràññiku la ci bëgg sëriñ bi lool. Mu nekk koo xam ne sëñ bi moo ko bëggal boppam. Waaw, moom Yàlla dogal na ci moom sëñ bi ci boppam moo amut sago ci Cheikh Sidil Muxtaar. Fu mu ko mas a gisee rek ñëpp danañ xam loolu. Te it war na ko ñëpp ba ndax koo xam ne dëkk bi nga njëkk a am, nga xam ne sëñ bi xam ngeen ne ci xasaayid yi fu mu toll, fu mu tudde ñaari dëkkam yi képp ngay gis muy tudd ci xasaayid yi, Touba Darou Salaam, Touba Darou Salaam. Dëkk bi nga xam ne nag moom la njëkk a am suuf, suuf si njëkk a am ci àdduna, ki nga yëkkati jox ko ko boole fukki, maanaam comme ni ñu ko waxee téeméer, nga xam ne li ko manqué téeméer boobu bëriwut, nga boole lépp jox ko ko, kooku yaakaar naa ne ak sa cofeel foofu la mën a yem. Muy koo xam ne sëñ bi bëggoon na ko ba wax nañ ne mas na koo wax ne ko Cheikh, mbaa doo faral di bëre, bul bëre, ndax koy bëreel bu may dugg ci ay yeelam dama ko du tey. Waaw, ku jaral loolu sëñ bi nag, xam nga kon ku sori, ku sëñ bi sori ci moom la. Muy koo xam ne ku teel a aju la ci sëñ bi. Nekk noonu loxol, nekk koo xam ne sëñ bi fonkoon na ko lool, doyloo ko ci lu bari. Bokk na ci ab liggéeyam, daana dox diggante sëriñ bi ak tubaab yi, ci di ci wax wax joo xam ne ngir lépp bëgg sëñ bi bañ ko sori rek, di ngir rattaxal ak wan leen ne leen kii li ngeen jàpp ci moom ak li am du benn. Moo njëkk a mool xasaayid di sëriñ bi. Daana xàll ay yoon, ndax xam ngeen ne suñu borom daf ko mayoon barke lool, boo xam ne ba fi mu ne ca fam ca yeggoon sax nit yeggagu ca ba léegi. Waaw, ndax loolu lépp sëñ bi moo ko tawfeexale lool. Ba tax wax nañ ne am na bis boo xam ne ca njaareem ci mujj gi, Soxna Anta Njaay Mbàkke, xéewal yi ni mu bareek, barke bi ni mu bareek, tax na mu ñëw ci sëñ bi ne ko mbaa lii, maanaam taraanga yii ni mu baree ak baa du seex la nga ko war a defal lépp ëllëg da nga ko faye tey. Sëñ bi ne ko lépp lu ma mës a ñaqal wala mu defal ma ko wala sab liggéey yow mi laalu ko ci dara. Xam nga fi ne lan, lépp loo gis ci àdduna lu mu rek mooy jaral na am joojee, lépp lu mu gis ci àdduna rek loola ko may. Kon nga xam ne liggéey bi mu liggéey sëñ bi yëpp laalu ko ci dara.
Mu nekk koo xam ne nag nit ñi dañoo cité maanaam barke bi ak alal ji ba maanaam seetluwuñ bu baax nitu Yàlla ki ak wilaay gi mu am ci borom. Mu nekk koo xam ne nit mas naa laaj Cheikh Abdul Xaadir Mbakke radiyallahu anhu, moom Cheikhul Xadim, ndax maam Cheikh Anta waliyu la, mu ne ko kaamil. Kon xam nga jotewut ak dara ci maanaam li ko Yàlla may ci adduna gi, dafa mel ne dafa bari ba nga xam ne mooy muur la ca gannaaw, waaye noonu la jegee boromam, noonu la xejee ca boromam subhanahu wa taala. Nga xam ne sëñ bi waxoon na ko ne moom defe naa ak am na keneen koo sëñ bi boole loon wax leen ñoom ñaar maanaam dañoo wuuteeg sëñ bi, moom li koy yegg, li koy yokk darajaam ci boromam mooy ay nattu, waaye nag ñoom maam Cheikh Anta ak sëñ bi ci des dama teewloo tut ki sëñ bi waxoon, waaye maam Cheikh Anta ak sëñ boobu daf leen wax leen yéen seenu lu ngeen gën a maanaam am mbégte ci mel ne am bànneex ci àdduna mooy gën a yëkkati seen daraja ci seen borom. Muy koo xam ne comme na ko sëñ Moussa Ka waxe woon ca marché ba rek ne soxna Anta Ndiaye wàcc na, am na yaaram, am ilimaan, am na am na am nga am nga am am na laji am ilimaan galiwo ci maaram, comme noonu mu ko waxee. Muy koo xam ne maam Cheikh Anta mook sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Afe Anta mi nga xam ne moo nekkoon ilimaan yi Njaaréem, ak soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali mi nga xam ne moom la sëñ Mor Anta Sali tudde woon waajur mu jigéen, ñooñu la bokkal waajur bu jigéen. Sëñ Mbàkke Anta moom nga xam ne moom la bokkal waajur jigéen rek di magam, di taawub sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne moom moo magoon sëñ Mor Soxna Jaara. Sëñ bi daana wax ne li ñu xameem ci man ba di ko topp ci man, bu sëñ Mbàkke Anta moomee dundoon kenn du ma xam. Kon nga xam ne kon sëñ Mor Anta Sali ci boppam mooy ku yéeme yéeme. Cheikh Sidi Muxtaar nekkoon koo xam ne ku ràññiku la woon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bi sëñ bi nekkee Njaaréem daana xàll ay yoon yoo xam ne day yombal yoon yi ngir ñi bëgg a siyaare sëriñ bi, jàppandal taalibe yi diggam ak Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi nekkoon diggante bu rattax boo xam ne damaa jëlale moom, waaye diggante Cheikh Sëñ Modou Mamoun ak mi nga xam ne moo ko jëkk a wutu rek ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi, maanaam wane na dëgg-dëgg diggante Maam Cheikh Anta ak njaboot sëñ bi. Ndax kenn ku ne maanaam doom ju baax résultat la ci sa jëf ak sa liggéey. Waaye sëñ Modou Mamoun yaakaar naa ne doy na sëkk ci melal sëñ Modou Mamoun rek kan mooy Maam Cheikh Anta. Ndax sëñ Modou Mamoun njabootu Cheikhul Khadim ko fonkoon nañ ko fonkin woo xam ne jéggi na dayoo. Boo demee kër Cheikh Mahamadul Fadil da nga fekk sëñ Modou Mamoun, boo demee kër Cheikh Abdoul Ahad da nga fekk sëñ Modou Mamoun, boo demee kër Cheikh Mahamadul Mourtada da nga fekk sëñ Modou Mamoun. Loolu nag day wane relation bi nga xam ne ak ñoom niñ demee woon ak njabootu Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Anta, noonu lañ meloon ci sëñ Modou Mamoun. Bari na ay jàkka yi mu tabax ci yoonu murid yoo xam ne boo ko xamee boo xamut Cheikh Maam Cheikh Anta moo ko tabax ak ci faneen furut yoon wi. Daana dimbali nit ñi ci jamonoy bekkoor ci dund, di leen fayal ay bor. Mas naa séddale conteneur ceeb nit ñi mu toll ci 1250 conteneur tonne ci ceeb. Fongoon jaamu Yàlla la ak faggulu lew, daana commerce bitim réew ak ay mbay. Maanaam ci atum 1919 moo ëppoon alal ci réew mi ak ay oto. Dëkk yi mu sanc bokk na ci Gaawaan, 1906 la ko sanc. Nga xam ne li ma doon wax fonkil ko Sëñ Tuubaa fonk sëñ bi jógee na Njaaréem, te loolu menn maam Cheikh Anta lañ ma xam koo xam ne am na loolu. Sëñ bi bi mu nekkee ci résidence surveillée ci Njaaréem, jóge Njaaréem dellu dem faneen seeti keneen ku dul maam Cheikh Anta, loolu moom rek lañ ci mës a dégg. Jóge woon na Njaaréem dem Gaawaan seeti maam Cheikh Anta. Mooy yoon woowu ñuy wax ne sëñ bi jaaroon na ci kër Soxna Su Gaawaan, ndax Soxna Su Gaawaan mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a am ci leer ci ginnaaw géej gi, jarbaatu maam Cheikh Anta moo ko yoroon, ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Touré, di rakki sëñ Modou Faty Touré mi nga xam ne moo taxaw maam Cheikh Anta. Ginnaaw ba sëñ bi demee foofee nag ci yoon woowu mu doon seeti maam Cheikh Anta, ca la jaarale woon ci Soxna Su Gaawaan. Li ëpp ci ak dundam Gaawaan googu la ko nekkoon. Mu nekkoon koo xam ne sax na fa di fa jàng ak jàngale ba ci atum 1903 Maanaam moom it sanc na yeneen dëkk yu bari, daa yare di jaamu Yàlla ak topp sunna. Aji woon na Makka ci atum 1928, àndoon Cheikh Mahamadul Fadil, muy histoire boo xam ne def na fa lu baree baree bari lu yéeme. Xam ngeen ne bi nga xamee ne bëgg gi mu bëgg sëriñ bi àggoon na ci, bi nga xamee ne dem na Makka, mboolem maanaam gardien yi nga xam ne ñoo daa garde barab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ca Kaaba ga yépp da leen a jëloon en charge, nga xam ne yoonam lu wërtoon ne ci loolu, ndax dafaa demoon ngir aj, waaye da leen a wax ne nag comme ñëw naa fi te ñëwal fii sëñ bi, kon maa leen war a fay, nga xam ne bi fi nekk yépp moo leen yoroon seen salaire. Xam nga loolu day wane bëgg sëriñ bi. Moom ci boppam sëñ bi amoon cofeel ci moom lool, nga xam ne doxin wi mu daa doxee ci sëriñ bi, boo ko masaa gis, foo ko masaa gis ay manteau lay sol, waaye li ñuy wax ne maanaam ak col deesu ci cité nit, waaye nit ki maanaam mbir mi ci xol la nekk. Loolu la ci firnde ji mooy wax nañ ne mas naa ñëw njaareem boo xam ne sëriñ bi dafa joxe ndigal wax ne nañ ko buubal kër gi. Fekk booba am na sëñ bi wax jum bëggoon a leeral, ndax booba dañ daa gis Maam Cheikh Anta daa fi ñëw di solo noo xam ne keneen du ko solo ku dul moom bu ñëw ci sëñ bi. Fekk boobu sëñ bëgg mooy bëgg na leen a wan ne nii muy solookat ak lu nu mën di mel, taalibe bi gi ne ci biir moo ko ëpp doole. Keroog bi nga xamee ne sëñ bi wax na ne nañ ko buubal kër gi, kenn ku ne mbub ma nga soloon sa xel, sa fukki xel ak juróom xalaatut nga di ci am mbalit, waaye moom bi ko sëñ bi waxee fa saasa fi mu toog rek la daal di wëlbatiku rek tàmbali maanaam di for di def ci mbubb mi. Te boobu mi ngi sol mbubb mu rafet moo xam ne ñu ko yéem. Sëñ bi wan leen ne maanaam li mbubb mi rafet rafet, taalibe gi moo ko ëpp doole. Kon jëmmaloon joo xam ne bi fi nekkee ba ci atum 1930 lañ ko génne réew mi, yóbbu ko Ségou, mu am fa juróom-ñaari at. Ñu doonoon waaw, bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk fii ba ci atum 1941 ci la wuy ji boromam. Ki nga xam ne moo ko njëkk a wutu mooy Serigne Mouhamadou Mamoun Mbacké, nekk koo xam ne jàmbaar la woon mooy itam, di borom pëstéef, di ku ràññi, ku bëgg Serigne Touba, koo xam ne moom it tawféex mënta weesu sëriñ bi seeral ko ne ku amul bakkaar la. Kon moom it comme ni ma ko junjee woon léegi rek, nekkoon ku jaxasoo njabootu Cheikhul Khadim gépp, moom la Yàlla dogaloon mu dëkkoo woon soxna Maymunatu al Kubra, moo fi nekk ba ci atum 1969 muy ji boroomam ci xilaaf ak Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Anta. Nekkoon koo xam ne addiya ji nga xam ne waa Daaru Salaam tey danañ ko am di, maanaam danañ ko sasoo képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñu ko indil, moom moo ko créé, moo ko njëkk a def, moom Sëriñ Moodu Maamun daa ko defal Cheikh Mouhamadul Fadil. Wax nañ ne su ma juumul 2 million ci la commencé woon, xaw ma 1 million, 2 million wala 1 million ci la commencé woon, maanaam di ko indil Cheikh Mouhamadul Fadil ba noppi di ko booleeg almet, ne ko addiyee joo xam ne bu la neexee nga def ci lu neex. Moo ko njëkk a créé. Bi nga ginnaaw bi nga xamee ne jógee na fi ci atum 1969, Alaaji Sëñ Takko Mbàkke wuutu ko. Ginnaaw sëñ Alaaji Sëñ Takko, sëñ Ibra Ndar, ginnaaw sëñ Ibra Ndar, sëñ Saam, gannaaw sëñ Saam, sëñ Moustapha Ceytu defe naa, wala sëñ Abdou Xafour, maanaam daal ginnaaw sëñ Modou Mamoun daal ba ci sëñ Moustapha Ceytu ci la ak njabootam jeexe. Ginnaaw sëñ Moustapha Ceytu nag, ki nga xam ne moo njëkk a wuutu Maam Cheikh Anta ci ay sëtam mooy sëñ Amidou Mbakke. Ginnaaw sëñ Amidou daal ba léegi ni ki fi nekk mooy sëñ Mor Fati mi nga xam ne mooy doomi Alaaji Sëñ Takko, moo wuutu Cheikh Sidil Muxtaar Maam Cheikh Anta. Yal na ko suñu borom yàggal lool tamee ko ak wér. Màggal gi nga xam ne moom lañ jëm muy màggal Daaru Salaam, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, muy bis boo xam ne feetu murid yépp la war a doon, ndax bis la boo xam ne Cheikhul Xadim lañ ci doon ganale. Ku ne daje na fa ca Daaru Salaam, ku ne wàcc na fa ca at moom ma ko Cheikh Sidil Muxtaar defe woon. Yàlla na suñu borom tas ci barkeem, ñu yàgg koo teew at yu bari. Kon ñoo ngi soññi baax ci kaamil yi, waaye man ci alquran ak xasaayid ak salaatu ala nabi, ñu def ko addiyey Cheikh Sidi El Muxtaar Maam Cheikh Anta ak njabootam gu tedd ga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon suñu asan lii leen indi loon ba beneen yoon incha allah.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك.